Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala wa sallama ala sayyidina Muhammad. Sëriñ bi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Tey agsi nañ fii nuyu si la, ziar la ci turu sa doom, sa taalibe, président Ablaye Sylla. Mu ne woon na ñëw tey ci yow, Ablaye Sylla, ziar la ci turam, ñaanal la ngërëmal Serigne Touba bi la lépp bi la ñëpp yéene, ndax ngërëmal Serigne Touba mooy ngërëmal suñu borom, ndax Serigne Touba du gërëm ci lu dul ngërëmal Yàlla. Wa ridwanullahi akbar. Sant la it ci turu lislaam bi nga xam ne moom la Serigne Touba représenté. Sa waajur bu baax wa, sëñ Mourtada Mbacke, bu ñu ko masaan ne kër sëñ Touba, day wax kër lislaam, ndax sëñ Touba lislaam jëpp la fi nekkal. Mbacke, tey yow tamit lislaam jëpp nga fi nekkal, dajale nga lépp, rahmatan lil alamin, ëpp na sax lil muslimin, waaye rahmatan lil alamin. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekke woon, noonu la ko Serigne Touba donne woon ci moom. Mbàkke, noonu nga ko fi nekkale ngir Serigne Touba. Yal na la fi Yàlla bàyyi, ànd ak wér ak wér. Loolu la président Abdoulaye Sylla ne woon ñu wax la ko, santaat la, gërëm la. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke.
Dégg naa wax ji bu baax, dégg naa ko déggu xol, ni ma ko déggee ci sama nopp, sama xol sedd na bu baax. Ab soññ la rek bu rëy ci man, sama soññ la rek bu rëy ci man. Kon nag ñoo leen ci sant, di leen gërëm bu baax.
Waaw.
Ki ko dimbali mooy ki ko sañ soññ ci li koy jëriñ.
Waaw.
Yëg naa ne wax ji yëpp ay ab soññ la ci man.
Mu ne yëg na wax jëpp, kàddu jëpp.
Kon sëriñ Ablaye.
Mu ne nga nuyu ko sëñ Ablaye bu baax a baax, santal ko, gërëmal ko bu baax. Waaw, nee na mu ne nga ko jottali ziar bi sëñ Ablaye bu baax a baax, santal ko, gërëmal ko ci taaxam ak yitte, waaye rawatina moom sëñ Modou. Magal Tuubaa jotee mooy foofu di ñëw, maanaam di indi otoom, maanaam ak carburant ak personnel am, ànd ak sëñ Cheikh Abdou Latif, lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu Touba la, maanaam lépp da koy def màggal Touba gi. Dana fi def 15 fan ba 20 fan, lépp def ko addee sëñ Touba, di jàmbaar loolu nag. Waaw, mu ne yëgoon na ko, waaye mu gën koo ràññee baax a baax, ndax jëfam ak taxawaayam, sëñ Cheikh mais mu sëñ Abdou Latif, waxtu wu ne da koy wax sëriñ bi, ndax bu màggal gi jubsee day bàyyi yitteem yëpp, personnel beeg ñëpp la fi indi. Waaw, mu ne nga santal ko, gërëmal ko baax a baax.
Yëg naa taxawaay bu baax. Te maa ngi fàttali sama laxasaay
Waaw, mu ne yëg na taxawaay bi, mi ngi fas yéene fa feddale ay laxasaayam, gën ko ànd ak yow. Moom mii ko am taxawaay la ci réew mi, di jàmbaar lool comme sëñ Modou Dieng. Mu ñaanal ko baax a baax. Jërëjëf, taal mu ñaanal Mbàkke taal Dieng. Ñëpp tàllal seen loxo, bismillah.
تبا لمنكره، تبا لمبغضه، تبا لحاسده، تبا لمن عندا.